Faadili te gën jaa kawe way gën ña indallaahi fa Yàlla manzilatan ci wàccuwaay. Wa akmalal xurri te gën jaa mati sang ya imaanan ci ak gëm wa islaaman ak ci womatu jëm ci Yàlla. Hë yëgal ne xat xasattu ko jublu naa la astasqi di sàkkoo nandulu saxaaba nadan niiri ak tab min juud yum naa ko ci tabuk sa loxol ndeyjoor. Fal ton tiqniya Yàlla nag ma goreel alxaama ren ji at mi kay laa ura ngir bu dee fu ma gis addaxara ci jenn jamono illa za xinan ndare may boroom koom waridan tey boroom ngërëm. Nga xam ne urdi kat naa la gërëmloo irda aman gërëmloo koo xam ne xadd xaama taxaw na bi sukri cant ga yell. Yow mi nga xam ne danga mujje feeñ ci jamono waaye nag féete kaw mboolem wàllu yi ni yonante bi mujjoona feeñ ci jamono te féete kaw mboolem yonante yi. Ba noppi nag yonante bi li muy yeex a yeex a feeñ moo jiitu woon ca njëlbeen, daa yable woon rek ñu ko jiitu si. Yow it noonu nga mel ci wàllu yi. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa ëppale xam-xam, yaa ëppale loo xam ne ci luñ xamutoon, mboolem jaami Yàlla yi yow la ci Yàlla gën a fonk, nga ëpp ca daraja fa moom, yaa gën a mën ñëpp imaan ak islaam ak ihsaan. Yow day damaa ñëw ci yow mar lool, bëgg nag naan naan ba màndi ci sa tabe gi nga xam ne du jeex. Kon nag sëñ bi dal may goreel rek fi saasay saasa. Boo ma defalee nii day tax rek fuñ ma gisati ma ànd ak koom mu dul jeex, di gërëm rek nag, ngërëm loo xam ne rek ku ne dana xam ni kii gërëm na ngërëm la Yàlla baa bokk def na ca lam man. Xaduq fil mahabbati ci sopp wal mawaddati ak cofeel, aw mut wala nga dee ba tey fil mahabbati wal mawadda. Wa ida nataqta ndem bëgg nga wax xul waxal assawaaba jub ga, aw mut wala nga noppi. Mu ne booy dee ak booy dund daal fexeel ba bëgg Yàlla ak waaye Yàlla junne te Yàlla tax, loolu daal fexeel ba dund ci dee ci. Booy wax itam waxal rek luy maye ngërëm mbaa nga téye soo làmmiñ. Ihfazan wattul xan yi jële ci man, wasma te nga dégg lima ñeel li nga xam ne um lii danaa ko fite min madhil xadiimi ci tagg sëriñ bi. Fa iza qara'tu ndéem maa ngi koy jàng, fa an sit na nga ko xeralu déglu ko bu baax. Ne daa am tagg yu may tagg sëriñ bi bëgg koo jàng ngay dégg. Su ma ko dee jàng nag ku déglu bu baax bàyyi ko xel, fexe mokkal li may wax. Cheikhun ab sëriñ la lëxoo bopp ñeel na ko xadamu ndëggu xalaa raqabaati man, loolu nekk na ci mboolem baati ña nga xam ne salafu jiitu nañu, wa man ak ña nga xam ne xalafoo wuutoon nañ ñi jiitu, bi kulli masiyatin ci bépp nga neel. Ne sëriñ la boo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ak ña toppoon ca ñoom, Yàllaa ko fab teg ca kaw mu féete leen kaw, ëppale leen ngëneel lu ne. Rawdul maarifi mooy dërub xam-xam ya, wala xawaarifi ak njekk ya. Man te mooy ka nga xam ne lëxoo ñeel na ko sajhi sama sajhu kama sajaxat ni ki waye xamaa imu aykatin petaxi ab gott. Nene sëriñ boobu Yàlla boole ci moom xeeti xam-xam yi ak xeeti njekk yi. Ma di ko way nag ni nga xamee ne moom la pitax yi di sabee ka way ca gott ya. Ibnul kiraami mooy doomi way tedd ña, banil akarimi ñay doomi ña gën a tedd. Lam yesal mësta deñ mim mam bitin di bàyyi ko ci ab saxukaay ala bu gën a kawe li akrami mam bitin jëm ci gën jaa teddi ab saxukaay. Nee na ku baax la bàyyi ko ci ñu baax. Man nga ne fam bàyyi ko tànneef la, foofe itam di tànneef, foofe itam bàyyi ko waat ci tànneef muy wéy rek.
Assaidiina ña di way rëbbu, shawaaridan way dàngang, wa nawaadiran ak way néew, wa shaidiina tey way yëkkati binal hudaa tabaxub jub ga bi adillatin ci ay tegtal. Albaa'ixiina ña di way jaay nufuusahum seeni bakkan bi nafaishin ci way gànjaru qudsiyat ni ko jóg sell muy ko jóg Yàlla. Sabaqoo jiitu nañu raw nañu li kulli fadilatin jëm ci bépp ngëneel. Aljaalidiina ña di way dóore bi sayfihim ak seen jaasi li addu wihim ñeel seeni noon. Wal jaa'idiina tey way tabeña bi say bihim ci seenug may li ahibati ñeel ay soppe. Sëñ bi ñi ko Yàlla soqee mu bàyyi ko ci ñoom dañoo nekkoon di ñoo xam ne fuñ mësaa tollu ñu ngay wut la jafe te mooy Yàlla ak ngërëmam, la naqaree rëbb ba jàpp ko rek te mooy Yàlla ak ngërëmam, naka jekk moom lañ mësan di wut. Dañ daan jéema juba ko jubal di wane yoonu Yàlla. Ñi sëñ bi bàyyi ko ñëpp suñu boroom da leen jaraloon lépp, dañoo jaayoon seeni bakkan ak lañ amoon ci lu ñuy fonk lépp jëndee ko ngërëmul Yàlla. Dañ daan jox seeni soppe te mooy mboolem ñi gëm Yàlla te wut Yàlla, dañ leen daan jox seeni may di ko sotti di alag nag noonu Yàlla yi. Hum ñoom dawxatun kem ndanjantaan lañu. Ndanjantaan dawxa mooy garab gu rëy guddal, sharafiyatun gi ko jóg tedd nga. Wa bi farxiha te nekk na ci banqaasam ba atta yibu tamratin gën jaa teey meññet lil xaasi ñeel aji sori waddaani ak aji jege. Sëriñ bi ak ñim soqikoo ci ñoom mën nga koo misaale garab goo xam ne dafa soqikoo ca yonante bu muy seen cosaan, muy garab gu dëll gu bari meññet goo xam ne meññet ma moom ñëpp a ca yam, ku jege ku sori ku ñëw rek watta watt ba doyal. Cheikh yi sama sëriñ bi ëllësi mooy ki nga xam ne jumi xat dajaleef na la ñeel ko chamlul xulaa mbooloom kawe. Idkaana ba mu nekkee jidda mushattitin di dëgg-dëgg aji teqale chamlal kufri mbooloom kéefar nga maas chamlal kufri. Nee na ba mu dàqee yéefar ya tasaare leen taxawal lislaam la ko Yàlla booleel mboolem xeeti ngëneel ak kawe daal di koy jox. Fa iza gadawta ndem xëy nga ilaa nadaahu jëm ci tabam nga, fa abshiran na nga bég bi hadiyatin ci addiya tan fii boobu dana dàq li kulli radiyatin day nuru gépp alkande, waaye xëy na li kulli daniyatin lépp lu suufe. Man naam itam nag cosaan doonoon li kulli radiyatin muy lépp lu yemaay, waaye daa mel ni moom dafa def taayu muy rëw yu bi nga xam ne moom taalay daaneele jëppul la jiitu tàgg muy rëw yu mel ne comme bu defoon am sa itam, waaye boo dee xool daal radiyen yi mu ko indee da nga ko néew a gis. Bu defoon nag li kulli dani atin ñu lépp lu bon, wala li kulli radiyatin ñu lépp lu yemaay, kon mu am xanaam li kulli radiyatin. Wa Isa tadarta ndeem yaa ngi njëkkante ilaa hudaahu jëm ci jubam nga, fa abshiran na nga bekk bi hidaayatin ci ak jub tan fii kook day dàq li kulli xawaayatin ñeel gépp réer. Nee na soo jógee wuti ko ngir bëgg ak may, say boo sa xol sedd ci ne da nga am may goo xam ne dana la tàggaleeg lépp lu taxoon ngay dem di ñaani. Ba tey boo jógee wuti ko ngir bëgg a jub rek, boo àggee da mu daal di teg mu daal lay jubal fa saasa nga tàggoog lépp li réer. Wa iza naxatta ndéem buur nga ilaa daraahu jëm ci ëttam ba, nga maas ilaa daraahu, fa abshiran na nga bég bi masarratin ci mbégte tan fii moom dana dàq li kulli madaratin ñeel gépp lor, ñeel jépp lor. Nee na boo nee bërit bëgg a jëm ci ëttam boobee, say boo sa xol sedd ci ne da nga am mbégte mu rëy rëy mu la tàggaleeg lépp li lor.
Wa idan tasabata ndeem askanu nga ilal janaabi jëm ca wàllam nga fa abshiran kon na nga bég bi masiyatin ci nganeel tan fii kook dana dàq li kulli raziyatin ñeel bépp musiba. Ne boo jógee wuti ak wetam bëgg faa làqu, xamal ne kon danga am ngëneel loo xam ne dana dox sa digganteeg lépp luy musiba. Wa ida sarayta ndeem rañaan nga ila sanaa'i jamaalihi jëm ci yëkkatiku taaram ba, kon fa bi badri muhayyaahu nekk na ci weeru xarkanamam ba zawalu dujunnatin dañuk lëndëm. Ne boo jógee ne dama bëgg a am leer rek moo tam soo jógee rek wuti ko ngir bëgg a am leer, boo demee fekk xarkanamam ba mu mel ne weer, daal lay dàqal lépp li lëndëm. Wa ida samawta ndeem yëkkatiku nga ila samaa'i faxaarihi jëm ci asamaanas ndamam la, fatum xat kon def na la sànje xani lu sooli walis àgg ga ila madaahu jëm ci dayoom ba. Boo ne yëkkat nag ne dama bëgg a àgg fa sëriñ bi àgg, mooy na mu kawee noonu laa bëgg a kawee, mu ne kon daal da nga yeblu sa bopp, ñépp mere la, xamal la ne la yow daal dangaa dof rek, waaye loolu du xalaat. Wa ida talabta ndem sàkkoo nga bi kaf yi ci tengam kafal ada fekk lorja yan kaffa kon mu fegu an ko walis yow. Waxista te dundaleef la, waxista te nga dund duuna taxan nutin ci ludul toggoo coono. Ne boo bëggee sëñ bi dàqal la lor, xam ne kon lor ja dem na ba noppi, ngay daal di dund dund gu jag te doo ànd ak benn coono. Wa iza ta'allamta ndéem nam nga xamlu alxolooma xeeti xam-xam yi bi ilmihi ci xam-xamam ba, tadfar kon nga tuufu bi baxrin ci géej zaaxirin guy aji fuur min xikmatin ci xikam. Ne boo bëggee am xam-xam te bëgg koo jaare ci sëñ bi, da ngay daal di am xam-xam bu bari lool, am géeju xikam guy fuur. Wa ida salakta ndéem sooboo nga bi ci moom tariqa hidayatin yoonu jub, tuusal kon def na la àggale li rabbika jëm ci sa boroom, ndax fa xoo moom shamsu xaqiqatin mooy jantub xaqiqa. Soo bëggee soobu yoonu Yàlla, yoonu tasawuf te jaare ko ci moom, da nga daal di àgg, ndax moom ca dëgg-dëgg mooy jantub xaqiqa, mooy jantub tasawuf. In ji taxoo ndéem dikkal nga ko mustaftiyan mbir mu ngay aji laaj, di aji sàkku ubbilu li xawaamidin ñel way giim, aftaaka kon mu ubbi la fawran ci lu gaaw. Fa huwa moom badru sharihatin mooy weeru shariha. Soo amee loo umpale ci shariha mu làqu ci yow, nga ñëw nag bëgg mu leeralal la ko, bu agsee fi saasa mu daal la koy leeralal, ndax nam doone jantub xaqiqa noonu la doone weeru shariha. Aw ji taxoo wala nga dikkal ko mustamtiran mbir mu ngay aji sàkkoo tawlu suxuban nadaa niiri tab ga min raaxatay bàyyi ko ci yaari tengam, tafus kon nga tuufu bi ak mali raaxatin ci gën jaamati teng. Nee boo jógee rek nag bëgg am ci mayam yu bari yi, boo dikkee rek mu tàllal la teng loo xam ne bu la sottilee rek nga luum. Aw ji taxoo wala nga dikkal ko mutaxawifan mbir mu ngay aji ragal, mutazalliman te aji jàmbat ak tooñ, waa faaka kon dikkal la min fu tukkee ci moom al am nu wóolu ga duuna madallatin ci dul toroxte. Soo demee ci moom fekk daa am lu la tiital mbaa am ku la tooñ te mënoo koo faj, nga dem nag bëgg a tàggoog tiitaange ga ak tooñ ya, fa saasa mu daal lay tàggale yooyu yépp, nga ànd ak mucc, ànd ak nekk ci kaw sori toroxte. Bushra yéem naa mbégte li man ñeel ko nga xam ne talaba sàkkoona alwusoola àgg bi jaahi ci darajaam, fala xadd sama yëkkatikoona bi saxaadatin ci ak texe abadiyat ngi ko jug dappet. Nee na ku bëgg àgg ci Yàlla te jaaree ko ci daraje sëriñ bi, yow day am nga mbég moo xam ne kenn mënta wax nu mu toll, ndax da nga àgg ba noppi am texe goo xam ne amul fu mu yem. Fariha bég na azamaanu jamono ji, wakaana te nekkoon na xabla zuhurihi ci njëkk feeñam nga, yebb kii di jooy kaman taxaba di ki yikkete alxabibu soppe ba li furxati ngiruk teqalikoo. Nee na njëkk muy feeñ ci àdduna dafa mel ne àdduna muy jamono ji Dafa doon jooy di yëkkat ni nga xamee ne moom la ab soppe di jooyee ko yëkkat bu gisatul soppe ba. Bi mu ñëwee nag jamono ji daal di bég, soreek na meloon bu mu dikkagut. Yaa akramal kuramaa yi, yow gën jaa teddi way teddi ña, indi naka man mudnibun aji bàkkaaru laa, abux yi danaa sàkkoo bi jaaxi ko ci sa daraja maxwa kulli xatiatin far bépp ñaawteef. Yow mi gën a tedd ñëpp, ab taalibe bu yamaa ngi nii bu bari ay bàkkaar ñëw ci yow nag di sàkku ci sa daraja Yàlla faral ko lépp luy ñaawteef. Fa bi xaqi man ci àqi ka nga xam ne ataaka jox na la kulla fadilatin lépp nga neel, wa xabaaka te may la min nomaahu ci xéewalam nga kulla raxibatin bépp xemmemteef. Xëpp Yàlla na nga doolee may lii ñeel ma almuna mébét ya bi xoluwi jaahika ànd ak kawek sa daraja, wala ci sababus kawek sa daraja. In na ni naka man lawlaaka bul ko na yow ba ahsantu duma rafetal nazma xasidatin way ak xasida. Maa ngi ñaan ci ak Yàlla mi nga xam ne moo la jox lépp luy ngëneel, may la lépp luy xememteef. Maa ngi ñaan di liwaayu nga may ma ci sa kawe daraja lépp lu ma bëgg rek muy sama mébét. Xam naa ne que li ma mën sax ci wax xasida ñu di ko yéem yaa tax, bu ko yow duma ko man. Shukran, maa ngi sant ak cant li raaxatika ñeel sa téng li allati li nga xam ne irtafaat yëkkatiku na ilaa nasri jëm ci sama dimbale. Fa law laaha bul ko nag moom faqatuma ñàkk maïchat yi sama dund. Maa ngi sant Yàlla ci may gi ma may nga tàllal ma sa téng di ma dimbale. Bul ko na yow jëlali naa kawe mbaa daraja mbaa dara, waaye dund sax kon duma ko am. Fa jasaaka yal na la fay Rabbul xarshi borom aras xayra jasaahi ngën ji payam nga. Wa xabaaka te yal na la may min no maahu ci xéewalam nga ak ma la furxatin gën jaamati mbégte. Bi Muhammad ci darajey Muhammad wa bi alihi ak ci ñoñam wa sihaabihi ak ay saxaabaam. Fa xale moo yàlla nekk ci ñoom ñëpp abadan faaw atam mu taxiyatin gën jaamati ab nuyoo. Da ko ñaanal rek Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay mu fay ko gën ji fay, may ko lépp luy mbégte ci darajey yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya, te ñoom mi ngi leen di ñaanal ko nuyoo. Walahu aydan yaa cheikh yow sëriñ bi baabu ko sa bunt bi baf toox lu ñu ubbi la li daax yi na ñeel way woote ña. Wa fadluka te sa ngëneel aljamu lay aji bari mam nooxun lu ñu may la lir raaj yi na ñeel way yaakaar ña. Fa man yarum ku sàkkoo bi ko ci yow xaajan aajo naa la mu am fii abadin ci faw maaraama la mu sàkku. Id ngir anta yow miftaahun ab caabi nga wa maftooxun te kuñu wa maftooxun te kuñu ubbi nga kuñu may nga. Sëriñ bi sa bunt bi Yàlla ko ubbi ngir ñëpp. Sa ngëneel li daa bare bare ba nga xamee ne ñëpp xaj na ci te ñëpp ci am. Koo xam ne nag daa bëgg aajoom faju te jaare ko ci yow te daal di am rek aajo ju faju, la mu bëgg lépp lay am. Ndax yaay caabib aajo yow ki Yàlla maye may ba may la lépp. Anta yow ëllësi yaay ka nga xam ne bi ko ci yow ah yaa la dundale allahu Yàlla diina hudan diinay jub. Xadd maata joj deexoon na bil jëxli ci réer xiinan ci diir bu yàgg-yàgg. Wax wa te mbir moom madd booxul lu ñu rendi woon la. Yaay ki nga xamee ne dangaa fekkoon diine ak jub mel ne lu dee wet mbaa ñu rendi ko tër. Bi Yàlla bëggee dekkal nag diine yëkkatiwaat ko ci yow la ko jaarale ba yëkkatiwaat diine dundal ko. Axmalta giimal nga kulla shahidi dikri jépp aji siiw ji aw tur murtafihan mbir mu ngay aji yëkkati ko. Faman yuraa ji xaka kuy jéema watante yow ci balaas adha mu yor yooru maanaam mu mujj rek wax wa te mbir moom mar jooxan kuñ wat la ca balaas ba. Képp koo xam ne amoon na tur ñu koy tudd rek bi nga dikkee daa mel ne dañ koo fàtte kenn tuddatu ko.
Sa yëkkatiku ak sa daraja tax na ñu fàtte kuñ daan wax darajaam ak ku yëkkatikoom. Kuy jéem a watanteeg yow ci balaas, maanaam ku bëgg ñu teg la ci balaas, teg ko ci balaas bee seet ba xam yaag moom ana ku ca wat, na xam ne faaw yaa koy wat. Wa man xadd xatta koo xam ne sippi na arrixaala raxla ya bi suuxika ci say ëtt. As suuxu jamhu saaxatin bii fi di ëtt la. Yëfus kon mu texe. Walay sa tujibuhoo te du ko yéemuloo suuxun ay ëtt bi baadiha ci gannaaw sa ëtt yooyee. Ku sippi ay bagaasam ci say ëtt daldi am texe faaw te du gisati beneen ëtt bu ko jaral dara. Wa man adha koo xam ne yoor yooru na, wax wa tamit moom mustaxilun aji soxla woola madd si ko ci sag tagg, faasa tuufu yadaahu yaari loxoom ya wa am saate mu gont, wax wa tamit moom mam dooxun ku ñu tagg la. Ku xëy di la tagg def sa tagg mu yitteem daldi am lépp lu mu bëgg ba am lu ko bett. Ku gont di la tagg itam dana mujj moom ci boppam sax ñu koy tagg. Ku lay tagg rek, ku la gontoo tagg moom ci boppam dana mujj ñu di ko tagg. Jibaalu fadlika doji sa ngëneel raasiyatun aji sax lañu baynal xurri ci diggante sang ya. Wara su xitlika te boppub sab noon mardooxun lu ñu mokkal la bil mirdaaxi ci mokkalukaay wa. Radaxa radaxan mooy daqaxoo rukk na ko bi xajarin wa kasaraxoo bi xajar, lu mu rukk aw doj dammate ko mooy radaxa boobu. Sa ngëneel li dafa rëy rëy ba toll ne ay montagne, ay doj yu sax yoo xam dara mënu koo toppale. Sab noon nag moom daanu na faaw te du jógati. Jasaaka yàlla na la dollee fay rabbuka sa boroom xayran aw yiw lantiha wow déet taytal lëxoo di ko ñeel. Wa kaana te yàlla na nekk xumru ko sa dund xumran di ak dund xat xawaa goog làqoon na ko nuuxun yonante yàlla nuux. Yàlla na la yàlla fay ngën ji pay, pay goo xam du am yemukaay, te yàggal la fi sa dund gi toll ne dunduk nuuxun alayhi salaam. Walahu aydan yaa xayra mihsaanin yow ngën ji ab rafetalaa kon xalaa ko kawe na kaabu hoo dojoram ba kaaban kaabu wa xasaan ak xasaan aydan ba tey. Wa huwa tamit moom lam yax ba mësta faale bil xay ni ci kee. Yow mi nga xamee ne da ngay liggéeyal yonante bi di ko tagg tagg rafet yoo xam ne di ko tagg tagg rafet yoo xam ne féete ne kaw ya ko Kaab ak Xasaan doon tagg. Yàlla def la bëggoo lu may moom, geesuwoo luy nuruwul sa xaalis. Alasta ndax déet yow ëllës yi ngay ka nga xam ne baaxa puukare woona bii ak moom allahu yàlla xisbaxoo kuréelam ba alkiraam ba di way tedd. Fa asra te xeebloo xisbuhoo kuréelam ba daalikal xisba boobee kuréel. Man ngaa def fa asra xisbuhoo, xisbu nekk faahili asra. Ne ko xanaa du yaa wax ne baaxa biyallahul kiraamal xurra wa bi baqaa'iya nabiya sarra. Yaay ki nga xam ne yow la yàlla puukarewoo ci kanam kuréel bu tedd boobee. Te it ni nga xamee ne moom nga féetee kaw sang sa, noonu la sab kuréel féetee kaw kuréel ca des. Naxam waaw dafa laajte woon, tontu li mooy naxam waaw. Anta yow ixdal mu'jisaati yaay kenn ci kiimtaan ya li ahmadin ñel ahmad. Ixdal mu'jisaati alayhi yàlla doole nekk ci moom salaama rabbihi teral ak jàmm boroomam. Man yonent bi nga xamee ne rabba yarana lakum ñeel leen. Te nekk noonu rek nga mën a mel ndax dangaa doon kiimtaan ci kiimtaan yonent bi yéex a feeñ ci jamono. Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat Wa xayru xayraatin la day kat doxirat. Ne ko dangaa doon benn kiimtaan ci kiimtaan yonante bi, moo tax nii rek nga mën a mel. La xadd ji te dikk nga muxyiyan mbir mu ngay aji dundal, mu miitan tey aji rey lil islaami ñeel lislaam wal kufri ak kéefër. Jasaaka yal na la fay allahu Yàlla yaa aarifan yow aji xam tibban tey ab docteur. Muhyiyan daa dellu ci lil islaami, mu miitan dellu ci wal kufri. Yàlla la indi ngir nga rey kéefër te dundal yëkkati lislaam. Yàlla mi la may loolu nag yal na la doolee fay ngën ji pay. Waxad kunta te nekk nga shamsan di ab jant lil hudaa ñeel jub ga xinda xarbina fa sunu sow bi. Fa ax jib kawtiif gu yéem bi samsin ci ab jant kaana boobu nekk na màttalaxuxaa ab fenkukaayam alxarba di sow bi, alxarba di sow bi. Yàllaal def ngay jantum njub ba noppi nag fenke ci sow. Da nga xamoon jant mooy day fenke ca penku soxee ca sow, waaye yow nag dangaa nekk jantum jub boo xam ne Yàlla nga ko fenkale ci sow, mooy ci sow bi nga feeñe rek. Fama xaabakum sikkalu leen yow man ci benn bis sawaadun ab ñuulaay bi jismikum bu nekk ci seen yaram. Fa lawlaa sawaadul xayni bul ko nag ñuulug bët ba maa faaraqat kon du teqalikoo xayban sikk. Te walillaahi ñel na Yàlla quraanun alquraan xasiisun ji di aji tedd munazzalun ji di ñu wàcce. Waxadd kataboohu te bind nañ ko bi sawaadi ci daaju ñuul lanaa ñeel nu kat ban ak bind. Dane ko deru yaram bu ñuul bi nga amee mooy li nga bokk ci der bu ñuul bi du sikk du wàññeen ci yow, ndax ñuulaay rek du sikk, ndax bët la ci am solo mooy la ciy ñuul. Alxuraan mu tedd mi itam bi ñu koy bindal ci cosaan daaj ñuul rek lañ ko baaxoo na bindee. Fakam zix miraarin baraana boroomub xongaay jaahilin ku di aji réer misla xaq bin kem jiit. Wakam si bayaadin bari na boroomub weexaay xaafilin kuy aji sàggan lam yanal kok amutoon lu bon menn xel, lam yanal kok amut lu bon menn xel. Mu ne Yàlla amul soxla ci der bu ñuul ak bu weex. Da nga gis nit ku xong xamadi lool, bari ngaañ ak tafaar lool ba mel ni jiit. Da nga gis tam lu bare ba nit ku weex, weexaay ba teew koo dofe lool, sàggan lool, amul dara cim xel. Famal faxru déet ndam la illal xilmu ndare muy xam-xam, wa zuhdu ak dëddu lépp lu bokkute Yàlla, wa tuqaa ak ragal Yàlla. Faf taxir na nga damoo bihaa ci yett yooyu, aw laa wala bul yett yooyu, falaa taxir bul xeeb alkal ba xaj ba. Nit ndamam mooy xam Yàlla ak bëgg ko ak ragal Yàlla ak wan gannaaw lépp lu bokkute Yàlla. Loolu rek nee na mooy ndam, lu bokkute loolu mëtta damoo. Ku koy damoo rek na xam ne xaja ko tane. Fali bini Habibillahi ñeel na doomi Habibullahi ji cheikh ya kii sama sëriñ Ahmadin te mooy Ahmad, maqaamun maqaama rafihun bi aji yëkkatiku axjala boobu gàcceel na alxujjuma làkkat wal xurba ak arab. Ne sama sëriñ bii di doomi Habibullah, Habibullahi maam la, mu tudd Ahmadu Bamba, Yàllaa ko may maqaama boo xam ne rusloo na arab yi, rusloo ñëdul ay arab. Ataala Yàlla na doole yàggal ilaahul xarsi buurub aras fii naa ci nun baqaa ahoo desam nga, wa sabbate mu sotti xale ci moom alxayra yiw wa fii abadin ci faw sabban ak sotti. Wa saada te Yàlla na dolli xulaahu ay kaweem, tuma kammala topp mottali xasdahoo ak jubloom ak nammeelam. Waradda te Yàlla na delloo ahaadi ay noonam, wa kabbahumoo te Yàlla na leen këpp kabban ak këpp. Bi jaahi rasulillahi ci darajey, bi jaahi rasulillahi ci daraja yonente Yàlla ba, ma kulli xisbihi ànd ak mboolem kuréelam ba. Alayhimoo alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom salaatullahi teralu Yàlla, man Yàlla mi nga xam ne lam yesal deñul te du deñ rabban di buur. Madad dahri diirub jamono mas daanat li fekk rafete na samaawun asamaan Bi zuhriha ci ay bidiwam, bi zuhriha waraw dun ak li fekk ab dër ma ngay rafete bi sahrin ci tóortóor aw xalaa wala kawe kaabuhoo dojorub sëriñ bi kaaban kaax boog xasaan wala kaaban beneen dojor. Bismillah. Mu ne ci jeexu fi xasida gi yem, mi ngi ñaan Yàlla gën a guddal fanu sëriñ bi, gën ko sottil xeet yiw yi sotti gu yéemoo yéemu, lim koy kawel kawel yépp rek na ko yokk yokk, lépp lu suñ bëgg rek na ko Yàlla àggale, képp kuy noonam rek na ko Yàlla delloo këpp ko mu daanu.